Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey ci tomb bu njëkk bi mooy ay sëriñ daara yu ñu wax ni dañu jóg di jàng ay kaamil, nee na yu bare, lim na ay daara yu bare yu ca bokk. Su ma juumul nag booru Tuubaa la, ndax mel na dégg naa ca gaar bu ndaw. Nee na ñu ngi jàng alquran ngir ñaanal Tahirou Sarr mu am jàmm, waaye ku ko yéene aw ay, ay wa dal sa kaw. Yooyu yëpp jarul woon a àgg. Ñaanal ko mu am jàmm, loolu lu mën a nekk la. Ñaane alxuraan it jàpp naa ne lu mën a nekk la, ndax xamuma man lu ëpp barke alxuraan ci kaw suuf. Kon su fekkee ne nit dafa toll ci ay diggante, wala ak njabootam toll ca, wala ak jegeñaaleem toll ca, mu dem jël alquran di ko jàng ngir jafe-jafe ya mu nekk mu génn ca, loolo sharia nangu na ko, xel nangu na ko. Day fekk nag booba nga dawale ci tam xel, ndax alquran waxi suñu boroom la tabaraka wa taala, ëmb njub, ëmb maandu, ëmb njekk, ëmb yiw. Kon su fekkee ne da nga ko yëkkati di ko defaral nit ci anam boo ko mën a defee, na fekk nit kooka moom nga am yaqiin ci ne li nga koy jàppale moom dëgg la. Nga indi kon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: unsur axaaka zaliman aw mazluman, walul sa mbokk su tooñee ak buñ ko tooñee. Su tooñee nag, niñ koy jàppalee mooy da ngay téye ci loxoom ne ko yaa tooñ, waaye doo dem ne ngay di ko jàngal alquran ngir alquran jooju nekk barrière ci moom. Mel na gaynde la goo xam ne danga koy yebal naan ko fàddal ma nooni diw yi. Man nag li ma gis ci jëf ja mooy yéen toroxal ngeen seen bopp, ndax alquran moom kenn mënu ko toroxal. Dafa sell ba noppi, même boo ko jëloon teg ko ci sën it du dindi sellaayam googu. Yow moom ko teg ci sën ba yow lay wàññi. Xamuma li nga xam ne moom la ñuy jiiñ dëgg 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 Tahirou Sarr. Yàggees na koo tudd, yàggees na koo joxoñ baaraam ci nguuru Macky Sall. Liñ ci nettali itam ci parcours am, dëgg la, nit mën na liggéey di yaxantu, di yaxantu ba yaxantu ba barkeel, mu am ci lu jéggi dayoo. Waaye na fekk mu leer rek nag, naññ mel na midi. Bu ñu xasee ba tudd la ci ay nduxum fii ci jamonoy Macky Sall ca corona ba, ba ñuy wax naan yëkkati na nangami million joxe ca, laa ne leen fi ngeen jëm baaxul. Loola waxoon naa ca, mi ngi ci sama vidéo yi. Ba mu koy joxe ma ne leen lii de xaw ma fu mu jëm, ndax mënee su la jiiñ nit ay milliards muy bokki ay millions wala lu jege ay milliards, ñuy jël loola di ko defaat ci loo xam ne lii dañu ne njëriñu askan la. Booy jàppale nag koo xam ne kii moom dafa jëm ci daanub jël, war ngaa bàyyi xel ci dëgërlu bu baax a baax a baax yow, ndax kat buy daanu te fekku la nga dëgërlu, soo moytul da ngeen di ànd daanub jël. Dafa mel na nag mbir moomu moo ciy bëgg a xew. Su ko defee waaye mën na ne waaw, ana alxuraan kon barke bi am na ko ko fi waxoon fan yële passé, ana kaamil yi ngeen doon jàng Fekk kaamil ya dañ koo jàngul fañ ko war a jànge, jàng ko ca la tax ñu war koo jàng. Kon alali àddina ji nga xam ne mooy tax nit ñi di def façon jëf jooju, moom day jaru ko moom. Ña nekk ci vidéo ba ñépp xamuma leen, waaye xam gis naa ca ñaar ñoo xam ni ñoom la ma waxoon ci Omar Diène démb, ñoom daluñu samam xel. Lu ñu bokk rek xam naa ne moom yéene ja dana desee sell, parce que xam naa jëmm yooyu ci seen actif. Suñu ñaareelu tomb mi ngi ñëw ci kàddu yi nga xam ni Moustapha Diakhaté yëkkati na ko jëme ko, defe naa, soxna président de la République Marie Xon wala Marie Xemes Faye. Xemes ak Xon ñoo yem ci séeréer, lépp séeréer la. Marie Faye moomu dem ca Njaga Ñaaw yóbbu fa ay ndimbal yu takku. Moustapha Diakhaté mel na dafa rafetluwul loola, wala bokk ma ngi koy duut baaraam. Li tax nag Moustapha laaj bi du mën a am maanaa wala joxoñ baaraam gi du mën a am maanaa, jabari Macky Sall fii la nekkoon, yaa doon bras droit am na sax ñu la tuddee woon téyekatu sàkk. Fu muy dem yóbbu la. La mu doon joxe am na ci lu bare loo xam. Dégg naa ci sax ginnaaw bi ñoo xam ni ñii dañoo nekkoon ci réew mi di def ay sale besogne, ay jëf yu ñaaw, am nañu ca tuumaal alal jooju nga xam ne moom lañ doon dajale. Kon su fekkee ne loola dafa amoon ca jooju jamono, dénoncé wuloo ko, ñu ñëw ba tey jii nga koy dénoncé, yow moom danga war a noppi. Ña ko doon dénoncé it nag ñoom itam, ñoom suñu gisee lii tey jii waruñu cee noppi, waruñ cee ànd. Man de li may wax ca kaw ñépp dégg ko mooy de grâce, dimbali leen ñu ngir Yàlla bu fi fondation amaat. Ndax fondation ngoog boo xam ne bii bi mu fiy jóge kenn audité wu ko, mësuñoo xam xaalis ba cay dugg fu mu jóge, mësuñoo xam nuñ koy jëfandikoo. Dañuy toog ci télévision yeeg rajo yi. Am na émission bu ñu fi defoon, xaw ma tudde ko Grand Cœur, xaw ma Petit Cœur. Jabaru président woote na ca, mujj na moom ñu yónnee ko camion leetar. Xam naa keroog ba ngeen koy def dafa mel ne da ngeen a naanoon dara, ndax am réew boo koy jiite, askan wa di la yónnee ay leetar ba mu mat camion ay saako, war ngaa xam ni réew ma nga yor dunduñu. Kon fësal ga ngeen doon fësal seen leetar yooyu rek ak njaaxum la woon. Te leetar yi la ko waraloon mooy may ma, sarax ma, dimbali ma képp. Li ñu bëgg mooy réew mi ñii ko yor tey taxawu askan wi ci seeni jafe-jafe yi nga xam ne alal jiñ leen jox looloo ko tax a jóg, ba duñu dem di ñaani keneen lu dul dem daani seen doole. Loolu la ñu bëgg, moom la ñu préféré. Man bokk ca kaw laa koy wax, munuma bërki démb matagul at may wax alal ju fi Marème Faye Sall yoroon di ko saax-saaxee ba mu neex ko, mu xëy suba ñu des tas mbooloo ma, alal ja ca nekkoon kenn laajul fu mu jugee fu mu dugg. Ma ñu ñëw tey may gis luy raam nuru ko, ma ciy noppi. Mënta ne, mënul nekk, du nekk mu gitam. Ndax bu ñu jëlee 920 sacs de riz, journaux yee ko bind nag, 184 carton, 184 cartons de sucre, 231 cartons d'huile, journaux yee ko bind. 920 yi rek laa calculé saaku ceeb yi. Bi ma ko calculé ci 19 000 francs bi nga xam ne moom la saaku Bon Goût de 50 kilos di jar, su ma ko ci calculer, 17 millions la. Su dee ay 25 kilos la, xëy na ñu calculer ko ci loolu, moitié 17 millions lay doon, moitié 17 millions, 8 millions 500. Su dee nag kooku nag di ko séddale, moom xamuñu woon fu mu donne xaalis, xamuñu fu mu liggéey xaalis ba dajale ko ba mu toll noonu. Muy jabari njiitum réew mi, ñu fekk fi réew moo xam ne dafa nërmeelu, nekk ci ay jafe-jafe, ñoom ñu jël di dimbali ci seen dëkki cosaan, bàyyi yeneen dëkk yi nga xam ne yi ñoom la njagañaaw di dund, moom la ñuy dund fii ci Louga gii, wala lu ko yées, wala lu ko yées. Bërki démb maa ngi ci doon def ay gëstu, àggaleeguma ko. Am na benn analyse bu ñu tuddee biopsie, nga xam ne dafa am lu ñuy jële ci nit ki, yóbbu ko ci laboratoire ba mu seet ko. Biopsie boobu, boo ko defee fii ci Louga gi, dañ koy jël ñoom yónnee ko Ndar, wala ñoo xam feneen fu ñu koy yónnee. Xaw kon ngaa toog lu mat weer, résultat bi soog a génn. Te la muy xool mooy ndax am nga cancer wala lu ni mel. Ci diggante weer woowu, wopp jooju nga xam ne moom nga taxoon nga jël prélèvement bi di ko yóbbu, moom ma ngay avancé di dem. Matériel bi war a def biopsie bi ak xam-xam bi koy def, ñu waroon a am médecin yu am yooyu formation, dégg naa ñu ne def la tàmbali woon nañ ko. Matériel bi war a teew, ñuy toog ba fii ñu toll, réew mi toll fi 60 ans après l'indépendance, ñu ne Louga dëkk boo xam ne bi région la, ba tey amaguñu biopsie. Yaakaar naa ne kon bu jabaru président de la République di séddale ceeb ak diwlin ak saabu, nit ñi danañu ne lii lu mu doon. Dëkk boobu mu ko yóbbu, su ma juumul, daf fa ami mbokk wala mu am fay jege ñaale. Njege ñaaw dëkkub séeréer la, kon loolu laa jort, wóoraguma nag. Waaye kon nag waroo koo def itam séddale bukki bii man bii njuur bii boroom xew mi. Déedéet, ndimbal du fu tàmbalee foofu. Su fekkee dañ laa jox boole la ci salaamaaleykum, nga falu dal di dem ca dëkk ba nga cosaanoo di fa joxe, loolu it jubul cim xel nag, jubul cim xel. Poste de santé ngeen am di ko jooy, am na ñoo xam ni case de santé amaguñ ko. Man nag li ma yaakaar mooy réew mi kenn waru koo xalaate ci ay ndimbal yoo xam ne yi dafay ñii dañoo galgalu ñu copp jox leen, ñële dañoo galgalu ñu comp jox leen. Man loolu ànduma ci. Ay saaku ceeb ak ay diwlin dafa ko war a weesu, dañoo war a génn cadre boobu. Matériel bi nag moom awma ci problème, parce que dama jàpp ne poste de santé bu ñu jëndee matériel yóbbu ko fa, def nañu lu rafet, def nañu lu yiw, lu njekk. Waaye ceeb ak diwlin nga jox ko nit, bu ko 10 fan la koy lekk ne tocc toog, loolu du solution, yokk problème la. Mu des nag léegi case boobu, matériel boobu ñu jënd jox leen, fu mu jóge, ci nan la génnee, ci nan la génne. Loolu it lu ñu war a leeralal nit ñi la, parce que li fi daan xew daawul leer, te ñàkk leer googu moo indi woon jafe-jafe bi diggante askan wi ak ñi fi nekkoon. Kon na ngeen ñu dimbali bu baax a baax nag ci yii di raam jëm ci nag bi, na tàmbalee leer léegi, parce que ñeekat la indi loola mooy bay bayal, ñu toog di leen seetaan ñuy def lu leen neex ba mujj mu mel ne dafay yoon. Loolu nag dootul am moom, incha Allah. Luñ ci war a wax daañ ko wax ca kaw, fu ñu war a tàccoo da ngeen dégg suñu ràkk-ràkk ja. Waaye nag fu ñu war a wax leneen tamit daañ ko dégg, ñëpp xam ni ñun lii day ànduñu ci. Mënuñu Macky Sall ak njabootam ne fi di defuk dëngte, di def loo xam ne ànduñu ca, ñu dénoncé ko ne lii ànduñu ci, keneen ñëw di ko def ñu noppi. Déedéet, mënta ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.